نويت صوم غد عن أداء فرض شهري رمضان هذه سنتي فرضا لله تعالى.
Jërë ngeen jëf mbokk ñi safoo di seetaan ci Sans Limites, ñu leen di dalal jàmm ci seen émission Serigne. Tey nag ñu am mbégte daal di dalal ki nga xamante ne moom moo di Serigne Malick Tandian, fas yéene nag waxtaan ak moom ci lépp li nga xamante ne rek moom lay liggéey jamono ji, waaye itam wàllug actualité. Waaye laata loolu rek, Serigne Malick, ñu bàyyi la nga nuyonteeg internet lay sant ci Sans Limites.
Waaw, auzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala man ursili rahmatan lil alamin, sayduna Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Rabbi sarax li sadri wa yassir li amri waxlul uqdata min lisaanihi yafqahu xawli. Ginnaaw biñ sante Yàlla, julli ci seydina Muhammad, ñi ngi nuyu mbokki àdduna bi yépp, di leen ziar, di nuyu kilifa diine yi ak kilifa aada yi, di leen ziar yéen waa site bi Sans Limites TV, di leen ñaanal jàmm ak tawféex, di ko ñaanal waa àdduna bi yépp, di ziar suñuy kilifay bopp, di ci jiital Sëriñ Omar Tandian ak suñu mag Sëriñ Baye Niass Tandian, di ñaan Yàlla def jàmm ci réew mi, Yàlla jële fi musiba ak balaa bi fi nekk di feebar bi ñuy wax coronavirus, Yàlla defal ñu tawféex ak aafiya.
Jërëjëf sëñ bi, yaakaar naa ne ubbi bi am na solo. Wax naa ko ci njalbeen ba, dinañu waxtaanee lépp li nga xamante ne ni moom ngay faral di def comme liggéey. Waaye laata loolu, ñu gis benn sujet boo xamante ne ni jamono ji faaw ñu waxtaanee ko, te muy féticheur bi nga xamante ne nii jot naa jote ak benn clientam, daal di nag faat bakkanam ci anam yu doy waar. Naam sax bokkoo leen xëy na milieu bi ngeen nekk, waaye am na ñoo xamante ne nii jàpp nañu ne daal yéen a bokk liggéey bi. Waaye tey jii nii loolu boo ko déggee, naka la lay def?
Waaw, xanaa di wax inna lillahi wa inna ilayhi rajiun, ndax Yàlla moo ñu digal nañu musiba moom saa yu ñëwee seen kaw rek na ngeen wax baat boobu, baatu inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Te loolu moom di xew-xew bu doy waar, ndax seet moom dafa xaw a bari ay façon. Am na ñoo xam ne nii mooy comme ni ma koy waxee rek, dafa am li ñuy wax ilhaamu ilahiya ak ilhaamu shayatin. Bu fekkee dafa am ñoo xamante ne te ji dañuy seet, maanaam di def listixaar, di def seet bi nga xam ne moom la leen diine lislaam jagleel, yenent bi jàngale ko. Am ñoo xam ne nii nag ca liggéey bañ nekk di ko def, maanaam zulmaaniyu la, xam-xam bu ñuul la. Ñoom dañuy faral di jëfandikoo loo xam ne diine bëggu ko, te seytaane nag képp ku ànd ak moom, maanaam yu mel noonu rek lay jur. Ndax fétiche moom daanaka du seet bu dagan ci diine lislaam, ndax yi ñuy jëfandikoo diine nanguwu ko. Ba pare it fétiche mbiru seytaane la. Ñi ci am xam-xam ñépp lañ cay xam, seytaane moo leen koy xamal. Lañuy def it dañuy am ndigal ci seytaane ba pare soog koo def. Looloo tax daanaka lu nekk mën na leen a dal. Lii xëy na kii daa feeñ la rek, mais fétiche moom bari na ay yu bon yoo xam ne dañ koy jëfandikoo. Waaw, ndax lu mel ne wàllu deret, deret ci boppam sobe la boo demee ci charia. Waaw, lu mel ne wàllu sàngara, féticheurs yi dañ koy jëfandikoo. Yooyu nag du lenn lu ci sell. Bu dee ki nga xamante ne te ji nii ci ilhaamu ilaahiya boobu, Yàlla mi ngi koy jagleel gaayu Yàlla yi, ñoom la ko Yàlla di jagleel. Muy xam-xam boo xam ne arxuraan la, di nuuraaniya, di xam-xam bu sell. Ndax xam-xam boobu képp ku koy jëfandikoo pour nga am ci li nga bëgg, faaw da ngay sell ba pare, da ngay sellal pour mën cee am ay résultats ak pour mën cee gis njariñ. Waaye nag xam-xam bi ma lay wax muy fétiche boobu moom xam-xamu shayatin la.
Waaw, moo tax daanaka xam-xam boobu nag moom, dañuy wax ne xam-xam moom mën ngaa xam li baax, xam li bon, waaye ngay jëfandikoo li baax te bàyyi li bon. Ndax xam-xam boo xam ne daanaka boo fa demee yàq nit moo la fa yóbbu, wala sànq nit, wala rey nit, loolu moom yàlla nañu ci Yàlla musal, wali auzu billah. Waaw, moo tax loolu moom lu doy waar la. Te it day tilimal deru ñaankat yi, ndax ñi xamul buñ déggee rek mën nañ ne sëriñ si wala ñaankat yi liñ defati. Mais sëriñ moom dafa am ñaari façon sëriñ. Dafa am ñuy jëfandikoo nuuraaniw, mooy wàllu arxuraan ak xaatim, ba pare di sell di sellal. Am ñoo xamante ne te ji nii zulmaaniyu la ñuy jëfandikoo, mooy xam-xam bu ñuul bi. Boobu mooy xam-xam bu bon bi. Mooy moom dañ lay laaj ay dereet ak ay yenn sacrifice yoo xamante ne te ji nii daganut ci ab jullit.
Maanaam mujjantal bi parfois jàpp nañu ne xëy na, wala ñenn ñu jàpp nañu ne mujjantal ba pour ki nga xamante ne ni moom moo jóg di dem def lu liggéey yooyu noonu du doon lu baax.
Du baax. Maanaam liggéey boobu Parce que dafa gën a gaaw.
dafa am àpp.
Parce que booy xool fétiche, daanaka ñiy jóg di dem ci féticheurs yi yëpp bëgg lu gaaw moo tax ñuy dem ci féticheur ak ñàkk a xam. Mais bu ñu xamoon conséquences yi ci nekk yëpp, bu ñu xamoon conséquences yi ci nekk yëpp fétiche, ñoom duñ ci dugg. Bari na lu nit di dugg ak lu nit di def, ñàkk a xam a tax mu ciy dugg. Moo tax Alxuraan wax: wala taxfu ma laysa laka bihi ilmun. Yàlla nee na bul dugg ci benn mbir moo xam ne amoo ci xam-xam. Nit ki ci lépp lu muy dugg rek, balaa mu ciy dugg dafa war a fekk loola mu am ci xam-xam ba pare, xam la ci Yàlla digle ak la ci Yàlla tere, mu soog a dugg ci mbir moomu. Mais mbir moo xam ne amoo ci xam-xam, boo ca duggee toujours lu la mën nga caa am lu la bett, ndax xamoo ci, amoo ci xam-xam. Bu dee wàllu fétiche nag, li tax nit ñi di daw di jug di dem ci féticheurs yi, parce que dañuy dégg naan féticheur bu la waxee lii day am, day am, bu la waxee lii du am, du am. Waaw, léegi nag loolu nag seytaane moo leen dooleel ba nga xamante ni te ji nii ñoom mën nañ la wan ay naxaate. Waaw, parce que ci sa bët mën ngaa gis lañ lay wan, mais boo demee ba ci biir loola ñu lay wan sax du lu nekk. Waaw, loolu ñu la wan du lu nekk, du lu wér.
Mu nekk lu am solo, xëy na rek nit ñi gën a bàyyi xel, ràññee ñi nga xamante ne ñoom ñoo di naxaate ak ñi nga xamante ne nii dañoo jóg ngir jàppale askan wi. Ba tey ci wàllug actualité, duñu tudd actualité itam te waxuñu mbas mi fi nekk, mi nga xamante ne moom moo di coronavirus. Xëy na ba mu fi ñëwee ak léegi mi ngi bëgg a yàgg, mu bëri lool nag ay rumeur yoo xamante ne nii dégg nañ ko ci ba vaccin bi daal di ñëw nag, ñu bëri tamit jàpp ne am na lu ci laxasu. Waaye ak nu mu mënti demee rek, tey jii lan mooy sa xalaat ci mbas mi ci boppam ak ni ñu ko gérer ak nu mu tëddee jamono ji?
Macha Allah, loolu am na solo. Mbas mi moom, xalaat bi ma ci am mooy parce que balaa la bu suñu borom wàcce. Balaa nag yàgg naa wàcc ci àdduna, ndax boo demee ci sóoratu Baqara am na fa benn aaya bu ñuy wax: wa iz najjaynaakum min aali firawna yasumuunakum suu al azabi yuzabbixuuna abnaakum wa yastaxyuuna nisaakum wa fi zalikum balaaun min rabbikum azim. Ci jamonoy Firawna, Firawna da daan def bi njibarkat yi seetee ne ko kat ki la war a wuutu juddu na, gane na àdduna. Dafa doon def dem ci ñi nga xam ne dañoo am doom, yabal ay sordaaram ñuy jël doom yi di leen dajale bañ bari, mu gas leen suul leen, ndax bëggul ku ko remplacer moom. Ndax demoon na bay wax: ana rabbukumul ahla, te xam da ngeen a gëm beneen buur bu dut man. Kon kooku xam nga bewoon na seytaane, maanaam àndoon naag moom ba mu yëg boppam. Léegi nag balaa boobu noonu Yàlla da ko daan faral di wàcce ci àdduna. Li koy waral mooy moom meruk Yàlla, yàlla nañu ci Yàlla musal, mooy bu bàkkaar yi bëree ak moy yi ak tooñ Yàlla yi bu baree, faw Yàlla day am lu mu wàcce pour nit ñi mën a fàttalikuwaat Yàlla, pour nit ñi mën a tuub dellu ci Yàlla. Man loolu laa ko jàppee. Lii balaa la bu suñ borom wàcce. Balaa bi nag lenn rek laa jàpp ne moo ko fi mën a jëlee, muy ñaan. Ndax addu'a u silaaxul muminin, ñaan moom mooy ngànnaayu jullit. Waaw, kon nag ñun dañoo war a jëfandikoo suñu ngànnaay pour jëlee fi balaa bi. AstraZeneca baax na. Fi mu toll nii ñi ngi wax troisième vague ak delta. Kon affaire bi mi ngi gën a doy waar. Ba pare ñi ngi gis ne Maanaam médecins yi gis nañ ne affaire bi ci jamono yiñ toll nii, ravage yi muy def dafa gën a bari, maanaam nit ñi ñu ngi gën di dee. Kon loolu war nañoo jéem a xool solution. Waaw, li ma gis nag mooy maanaam ñu delluwaat ci Yàlla, ñun ñëpp ñu tuub dellu ci Yàlla ba pare jéggalu ko, bañ koo dakkal nag ba keroog Yàlla di fi jëlee balaa bi. Lu ko mooy rek maanaam mën na tukkal àdduna bi, mën na ko jeexal, ndax booy xool corona àdduna bi yëpp la laal, ndax liggéey yi doxatut, dara doxatut fi mu toll nii ndax virus boobu. Yàlla nañu ko Yàlla gaaw jëleel ñu ko fi ci barke Alxuraanu Karim. Mais daal li ma gis daal mooy corona bi balaa la comme balaa yi fi daan wàcc rek. Balaa nag li ko fiy jëlee mooy ñu tuub dellu ci Yàlla ba pare it ñu jéggalu Yàlla. Buñ ko barilee lu ñuy def rek, Yàlla mën nañu yërëm ba jële fi balaa bi.
Macha Allah, bataaxal bi am na solo. Ñu fàttee rek ñu ngi toog ak Serigne Malick Tandian fii ci Seras Technopole. Ngeen mun ko jot ci numéro yi ma leen di digtal: 77 435 42 19 wala ci 77 260 65 wala ci 76 412 48 70. Ñu jublu nag ci li nga xamante ne moom ngay faral di liggéey, mu rek muy di wàllu listixaar. Xëy na lu ñuy dégg listixaar bëri na, waaye am na loo xamante ne xëy na xamuñu ko ci li nga xamante ne moom moo di listixaar. Ñu bëggoon a xam déjà listixaar, liggéey bi lan la ak li nga xamante ne moom la làmb.
Waaw, listixaar moom boo ko waxee rek yaa ngi si ñaan, ndax listixaar li muy tekki baat bi mooy seet, te seet dafa bari ay façon. Am na ñoo xam ne Yàlla da leen a may ñu amee kësfu. Yant Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam toll na ay jamono yoo xam ne lum gis guddi gi, bu yeewoo suba gi, loolu mooy xew. Loolu la ñuy wax kësfu. Yàlla da koy xamal lii xew ci suba gi. Toll na ci ay jamono lu mu gis guddi gi rek, bu yeewoo suba gi, loolu mooy am. Am na ñoo xam ne Yàlla jagleel na leen loolu. Boo ñëwee ci ñoom, mën nañ la xool, xool sa xar kanam, wala ñu tàllal sa loxo, ñu xam lu bari ci yow. Am ñoo xam ne comme ni ko yenent bi jàngalee, listixaar da ngay julli ñaari raaka, daa di ñaan, daa di am yéene ne Yàlla, ci lii may dugg, su dee lu gën la ci man, lu baax la ci man, baax ci sama diine, Yàlla nga ma ko yombalal. Su dee du lu baax ci man, baaxut ci sama diine, yow Yàlla, Yàlla nga ma tànnal lu ko gën. Bu ko defee daal di jublu ci liggéey bi. Soo ci jubloo, Yàlla mën na laa wan ca loolu ngay dugg, mën na la cee wan ba xam lu gën la wala du lu gën, wala ba xam sarax da cee war a génn, wala da nga cee war a def lii, wala da nga cee war a def laa. Bëri na ay façon. Am ñoo xam ne mooy comme sànq liñ doon waxtaanee, maanaam ñoo lim ñi ma la wax sànq ñooy ilhaamu ilaahiya. Ñooñu gaa yu baax yi la ko Yàlla di jagleel. Ñoom ñooy jëfandikoo alxuraan ba pare di def listixaar bu sell boo xam ne du ànd ak loo xam ne diine da koo jam. Su ko defee seet mooy listixaar. Am na ñoo xam ne nag dañuy am yeneen façon seet, maanaam dañuy seet ci ay peta wala ci ay béjjën wala yu demee noonu. Bon, façon seet yooyu nag daganut ci suñu diine lislaam. Waaw, moo tax liñ doon waxtaanee sànq muy wàllum fétiche dafa bëri ci jamono ji, mais nit ñi dañ ko war a ràññee. Fii li fi nekk muy alxuraan. Alxuraan lu mu mënta saafara amut, lu mu mënta faj amut. Xanaa kay yenent bi daf ñoo jàngal mu ne li kulli daa in dawaa un wa li kulli maridin dawaa un. Amul lenn lu nga xam ne Yàlla wàcce na ko teg ko nit ki, moo xam tawat la, moo xam problème la, moo xam lu mënti doon, te loola amut solution. Amut. Lépp lu Yàlla di teg nit ki rek, loola am na solution. Xanaa kay nga daje ku xam la koy saafara ak ku ko xamut. Mais alxuraanul karim moom amul lu mënta saafara. Shifaa'u li kulli shay'in, lépp la mën a saafara. Waaw, moo tax seet yi moom dafa bari ay façon. Da nga man bu dee da ngaa ñëw ci man, mën naa ne la listixaar laay def, dama lay fanaanoo. Wala bu am na ñoo xam ne boo demee si ñoom ci saase mën nga taxaw, ñu tàllal sa loxo, xool, wax la. Ça dépend. Mais bi nga xam ne daganut si ñun moom mooy wàllu fétiche. Ñun duñ ko laal, duñ ko jëfandikoo, malgré xam nañ, am nañ xam-xam yoo xam ne xam nañ ko, du xam-xam bu baax, mais du lu ñuy jëfandikoo.
Nga yëngu itam ci wàllu asraar.
Ñu bëggoon a xam loolu itam lan la, te tamit ndax am na différence ak li nga xamante ne moom moo di listixaar.
Waaw, am na différence. Asraar tamit boo ci duggee ba tey, maanaam wàllu ñaan day feeñ, xaatim day dugg. Waaw, xaatim day daal di dugg, ndax asraar li muy tekki mooy yu nëbbu yi. Baat ci olof boo koy tekki, bu dee ci français nga ne les secrets, baatu asraar loolu lay tekki. Bu dee sirru nag mooy le secret, mais bee dañ ko andi def ko pluriel, def ko asraar. Singulier wu mooy sirru, mooy singulier wu asraar. Asraar nag mooy les secrets. Tey jii li nga xam ne man Yàlla daf ma ko xamal, xamoo ko, Bachir xamu ko, keneen xamu ko, loolu secret la ci man parce que maa ko xam. Bu fekkee xam naa ko, nga xam ko, yow soxna si kii xam ko, nekkatut secret ndax ñëpp xam nañ ko. Mais yi nëbbu yi mooy baatu asraar, les secrets, loolu mooy asraar. Su ko defee asraar moom soo ko waxee rek, yooyu dañuy daal di dugg, wàllum xaatim ak musallas ak murabbaax ak yooyu yëpp dañuy daal di dugg. Waaw, mooy mook listixaar ba tey ñoo bokk benn groupe rek, mais bokkuñu lu ñuy tekki nag. Waaw, mais lépp ci ñaan lay duggaat rek. Waaw, ndax listixaar boobu ngay ma lay wax, ki nga xam ne dafa yor asliya bu wér bi defal la listixaar, lum la si wax da nga ciy teg bët. Ki yor asliya bu wér bi, lum la ci wax rek da nga koy gis. Waaw, ndax bu defee listixaar ba wax la rek da nga koy daal di gis. Bu dee wàllum asraar nag moom boobu yeneen la, parce que mooy xaatim yeeg liggéey yi nga xam ne istixaar génne na ko. Tey jii bu fekkee da nga defal nit ki listixaara ba pare gis ci moom ne dafa am tawat bu nekk ci moom, wala gis ci moom dafa am liggéey bu nekk ci moom, wala rab dafa nekk ci moom, loolu listixaar bi moo koy génne. Léegi nag ci asraar nga koy fajee.
Am na solo ba tey ci wàllu woowu, Sëriñ Malick, mel ni da nga am li nga xamante ne moom moo di ab pharmacie traditionnelle di def li ñuy tuddee tradipraticien. Ñu bëggoon a xam lan ngay faj ak yan produit ngay faral di jaay.
Waaw, produit yi ñuy jaay moom bari na, ndax ku dem ba am ay diplôme am ak yëppam bañ permettre ko nangul ko ay garabam, kon kooku mi ngi def résultat ci xam-xamu wolof cosaan, ndax xam-xamu cosaan tamit mooy suñu xam-xam ñun. Tey jii li ngay gis muy moderne bi, muy faju moderne bi, daanaka ñoom la ñuy jëfandikoo yépp ci pharmacie yi, boo ko xoolee ci gàncax lañ ko jëlee, jaarale ko ci ay laboratoire, defar ko, boole ko ak ay yeneen produit ba muy faj. Waaw, léegi nag ñun suñ cosaan lañ topp rek, muy reen, di xob, di xas, di sunguf, lu ci nekk dem nañ ba gëstu ko ba xam dosage yeeg yépp ak tawat ya nga xam ne moom lay faj. Ba pare ay nit di ñëw ci ñun ñu leen ciy dimbali, ñuy andiwaat ñeneen ñu leen ciy dimbali. Pharmacie bi moom boo si duggee tag rek, sirop yépp dañ ko defar teg. Bu ko defee yooyu noonu, maanaam lu mel ne wàllum hémorroïde ak lu mel ne wàllum ndoxu siti, ndoxu siti, olof di ko wax toppum sët ya, ak lu mel ni ki wàllum faiblesse sexuelle, yooyu am nañ ci ay garab yoo xamante ne te ji nii boo ñëwee ñu defal la traitement, di nga xam ne mbir yi wuute na. Ndax jamono ji moom léegi boo waxee ba pare, maanaam waxkat yi dañoo bari, ba tax na nit ñi wóolootuñ kenn ci wàllum ñaan wala wàllum faj. Mais wàllum ñaan wala wàllum faj am na ci ñu nga xam ne boo déggee seen tur, dégg seen sant, xam ne seen cosaan, seeni baay ak seeni maam ci loolu lañ nekkoon. Ndono dafiy am, héritage da ciy am. Kon loolu ñun buñ ñëwaatee topp ko, dañ ciy am xam-xam bu wér. Li ñuy def nii du luñ tëb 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 rek dugg ci, mais dañ cee fekk suñu ay wayjur di ko def, ñu nit ñu dem jàng ko, gëstu ko ba am ci xam-xam, wëlbatiku di ci liggéey, di ci dimbali doomu aadama yi, waaw.
Sëñ bi, ngay faral di nekk fii ci Dakar waaye itam fële ca Diourbel, ñu bëggoon a xam sa horaire lan la ngir ñi nga xamante ne ñoom ñoo lay seetaan.
Waaw, maanaam Dakar moom lu ci ëpp Diourbel laay nekk, mais Dakar su ma fi ñëwee rek ay nit a ma fi soxla, parce que am na ñoo xam ne dañ lay soxla, bëgg nga ñëw ñu waxtaan ak yow, nga dimbali leen ci seen tawat. Waaw, su ko defee su ma fi ñëwee it, ñi nga xamante ne ji nii dañ ma doon jot ci Diourbel, dama leen di fixer rendez-vous Dakar. Su ko defee su ma ñëwee, ñoom ñooñ ñépp dañuy daal di ñëw, Ma recevoir leen, mën a waxtaan ak ñoom. Moo tax daanaka su ma nekkee 15 jours Diourbel, 15 jours yi maa ngi Dakar. Noonu laa koy faral di defee rek, waaw.
Kon ñoo ko dégg, lu am na solo. Ñu fàttali rek numéro téléphone yi laata rek ñuy tàggatoo, te muy 77 435 42 19 wala ci 76 412 48 70. Dinañ ko bàyyi ci suuf écran bi ngir ñu ko yittewoo. Sëriñ Malick, ñu ci jeexintalu émission bi, ñu bàyyi la rek nga joxe say kàddu yu mujj, def tàggoo bu dul tàggoo ba beneen yoon.
Waaw, ndoxum siti bi ak ci laa bëggoon a waxtaan tuuti ci feebar bi, ni muy manifesté woo ci nit, ndax dafa am ñetti façon ndoxu siti, te yooyu boo ko xamul rek, maanaam mën nga dégg ndoxu siti, ndoxu siti, ñu ne la garab bii da koy faj wala lii da koy faj, nga dem jënd ko te xamoo ban façon ndoxum siti moo nekk ci yow. Ndoxu siti dafa am boo xam ne ci kaw der bi lay nekk, di def ay picc ba pare di xasan yaram bi. Am ci boo xamante ne te ji nii ci diggante der bi ak yàpp bi ci lay nekk, mooy def léeg-léeg sa bët yi di xonq, wala boo xoolee day fulu, wala muy xasan ci biir. Am ci boo xam ne ci biir siddiitu nit ki ci lay nekk. Boobu nag mooy andi wàllum faiblesse sexuelle, ndax siddiit moom mooy doomu aadama, mooy waral léeg-léeg doo am envie sëy, wala léeg-léeg maanaam booy sëy doo am bànneex, wala doo ci kii dara, doo ci yëg dara. Boobu ndoxum siti bi nekk ci siddiitu doomu aadama bi moo koy def. Boobu it dafa am solo nit ñi bàyyi ci xel, ñetti façon ndoxu siti yooyu ñoo am. Waaw, bu ko defee ñi nga xam ne dal na leen, ku ci nekk boo dégloo rek di nga xam ne bii moo la dal. Waaw, bu ko defee it maanaam di ñaax nit ñi nga xamante ne tey jii nii dañu amee tawat ñu, parce que jamono jiñ toll nii nit ñi ñu ci bari dañuy dox rek, mais ñi ngi sooxaale ak ay tawat. Te feebar bii ngay dégg ñu koy wax coronavirus, nee nañ bu fekkee ci yow tawat day gën a am doole pour sànq la. Moo tax feebar bi fi mu toll nii ravage yi muy def bari, ndax ñëpp a feebar. Déjà corona kum dal moom fekk na ci yow feebar. Moo tax nit ñi nañ jug jéem a gën a góorgóorlu ci seen wérgu yaram, ndax am na li fi Yàlla def fii Sénégal. Am na ñoo xamante ne tey jii nii Yàlla may na leen ci wàllum zahir ak ci wàllum baatin. Su ko defee loolu it maa ngi koy dénkaat nit ñi, ñu gën a bàyyi xel ne am na lu fi Yàlla def, te it nit ñaa ngi fi, Yàlla may na leen xam-xam ci wàllum faj, may na leen xam-xam ci wàllum ñaan. Bu ko defee ñu gën a góorgóorlu ci wàllu seen wér-gi-yaram, gën a bàyyi xel tamit ci wàllu ñaan, ndax ñaan moo yor réew mi de fi mu toll nii. Bis bu ñu noppee ñaan rek moom, ndax ñaan jamono jiñ toll nii moo yor réew mi, moo fi mën a jëlee corona bi, moo fi mën a andiwaat jàmm. Kon nañ delluwaat ci ñaan, ndax kat liñ naan ku wàcc sa ànd rek, ànd boo dem fekk fa boroom. Ñun la ñuy daw di nee nañ nit ki feebar bu mënti nekk ci moom, la koy faj mi ngi ci réew moomu dëkk. Waaw, yenent Yàlla Muhammad moo ko wax, feebar bu mënta nekk ci nit ki rek, la koy faj mi ngi ci réew moomu dëkk. Nit a ngi jël avion di génn di dem bitim réew, nit a ngi jël di financer ci alalam loo xamante ne tey jii nii maanaam la koy faj nekkul ci loolu, nekkul ci financement boobu muy def. Waaw, la koy faj mi ngi ci réew ma mu dëkk. Kon nañ gën a bàyyiwaat xel loolu. Bu ko defee ñu ñemente ba pare it maanaam li nga xamante ne tey jii nii moo fi nekk muy ñaan, ñu bañ koo yàq daal. Waaw, ndax am na yoo xam ne bu ci dugg see rek mën naa yàq lu bari. Waaw.
نويت صوم غد عن أداء فرض شهري رمضان